Layoo bi jëm ci mbirum ndem si Yàlla Ndiaga Diouf, kii di Barthélémy Dias tey ji xëy na dem tribunal, waaye yëf yi dàq nañu ko ba 2 fan ci weeru mars. Moom Barthélémy Dias di xamle ne ba fi mu nekk nii gëmul ne boobile layoo dana am leneen. Loolu it wax na ko ne ay kàddu mi ngi ko yëkkatee ca këram gannaaw ab bi mu demee tribunal ca ñu reporté boobile procès. Kenn ci ay awakam di maître Khoureychi Ba di xamle ne li waral ñu reporté ko bokk na ci affectation pal yu yees yi ñu nemmeeku ci biir justice su réew mi fan yi ñu génn. Badara Ndiaye di étudiant ba newoon ci université Alioune Diop bu Bambey te faatu ca Kaolack, ba léegi ñoo ngi xaar résultat yi war a tukkee ci autopsie bi ñuy def ngir xam ana lan moo ko faat. Ab gerew indik cooxe ci wàllu dem beeg dikk bi tey ji, ñu bari ci askan wi sonn lool ngir mën a dem fa ñuy liggéey, te gerew bi mën naa wéy kon ba suba 2 fan ci weeru décembre ca banlieue bu Ndakaaru, fu ci mel ne ca Kër Massar. Noone la ñu ko fa nemmeeku, ñu bari xëy ñu liggéey ndax gisuñu wata bu leen yóbbu. Loolee it ñi nga xamante ne ji ñoo di borom jakkartaay di yore cag-cag yi ne ndokk, ndax wàcc woo xàcc boo gis wërsëgu waay la, ñoom seen bamba xëy na ca maase. État bu Sénégal tàllal loxo ñii di transporteurs yi ngir seet nu ñuy amale ay waxtaan ba daal jafe-jafe yi kon ñu mën koo saafara. Des na ci dikk ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Alliance pour la République di APR am na 13 at tey jile. Njiitu réew mi Macky Sall, gannaaw ba mu jugee ci Parti démocratique Sénégal, moo ko taxawaloon. 1 fan ci weeru décembre 2008 la woon. Jamono ji ñuy màggal ak fàttaliku 13 at yi APR am, parti bi nekk kon ci jafe-jafe ndax guerre de positionnement bi ci am. Li ko firndeel bokk na ci investiture yi weesu ci élection locale yi. Mbokk yi, loole moo di taxañu xabaar yi, dinañ ko tàqanañ. Buñ ca noppee danañu dalal Georges Déthié Diop ngir waxtaan ak moom ci wàllu biti réew. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne dina fi teew waxtaan ak ñun wàllu tàggat yaram. Dinaa leen jukki lit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ko defee ñu jeexale xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey ji wàllu transport bi lañ ci waxtaane. Ci seen gis-gis, man pexe la ñu mën a teg ngir lijjanti jafe-jafe yi tifaaxan? Dees na ko waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias ci njeextal xabaar yi. Abdoulaye Di Diop moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi. Doore xibaar yeeg lu ñeel procès en appel bu Barthélémy Dias ñeel faatuk Ndiaga Diouf. Tey jii la ko tribunal waroon a lijjanti, waaye dàq nañu ko ba 2 fan ci weeru mars. Moom Barthélémy Dias, lu aju ci gis-gis bi mu am daal moo di layoo boobee kon gisul ne dana am ci mim réew. Waaye nag kenn ci ay awakam di maître Khoureychi Ba moom xam le ne li waral ñu dàq ko ba 2 fan ci weeru mars bokk na ci lu aju ci joyandi yi nga xam ne nemiku nañu ko fan yi ci géewub justice bi, mu di affectation ki nomination yu ñu ca def. Ñu teewlu ay kàddu moom maître Khoureychi Ba ci téléphone Nafissatou Sylla.
Yoon moom dafay jël tàngam yëpp buy atte mbir mi nga xam ni 13 nit la ñoom ñoo def appel, dafa war a taxaw, dafay doon affaire bu compliqué, du yomb la. Waaw, ma signalé ni première affaire bi nekkee tribunal régional di ko atte mai 2014 ba février 2017, 3 at dañ koy renvoyé, moom ko atte. Yoon nag cour d'appel, kilifa bi yoroon dossier bi, juge Guèye Bara Guèye, juge bu xarañ bu baax, ñu koy nuyu. Ci dernière nomination yi def Conseil supérieur de la magistrature, pour kenn wi dañ ko affecté Cour suprême. Bon, nekkee Cour suprême déjà on voit mal muy xaar décret bi ko yóbbu Cour suprême. Tey jii ñu koy yoon dossier bu métti bu mel nii, xam ne déjà neexul àtte, ba war ko àtte, bind ko arrêt bi lu doy waar la. Yooyu yëpp ko fi fekk ko mën fekk mu jëli fonction fële. Donc rien que pour ça, pratiquement moom il était li ñuy wax décisif de ce dossier.
Barthélémy Dias ma nga woon tey jii ci tribunal, waaye yëf yi dañu ko dàq. Ginnaaw bi nag ci la yëkkatee ay kàddu moom candidat Yewwi Askan Wi ci mairie bu ville bu Ndakaaru, di xam leen ne daal état bi amul benn yéene ngir lijjanti bile layoo. Dafa gis ne rek mbir la mu ñu ko bëgg a gàll ngir mën ko ko sonale. Moom Barthélémy Dias xam lay ne état bu Sénégal mooy ki war a dàmp njabootu Ndiaga Diouf bu dee ndàmpaay war na caa am. 2 fan ci weeru mars, Barthélémy Dias di xam leen ne daal dina wuy ji, waaye nag buy wuy ji moom day wuy ji en tant que maire Ndakaaru. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Nafissatou Sylla.
Nee naa fii procès du fi am, parce que procès bi mu am daanaka da ngeen di àtte lu ngeen mën a àtte, mais di bëgg a àtte lu kenn mënul àtte, loolu moom xaw ma fan la ñuy jaar ba mën ko àtte. Ah, mais 2 mars leen dem wuy ji, incha Allah. Lu ma ci xaw a metti tuuti rek mooy su ci Yàlla àndee, incha Allah, mooy le 2 mars damay dem wuy ji en tant que maire de Dakar. Nekk maire du capitale, ñu lay woo tribunal ci ay complot politique.
Kooku dafa jekkul ci démocratie, dafa jekkul ci Sénégal, parce que Sénégal ba tey bitim réew dafa am ñu jàpp Sénégal démocratie la. Dossier bi yàgg naa ko wax, Macky Sall ñëw na ci kër gi ba xew-xew bi amee, mu yëkkati fi ay kàddu wax que effectivement Barthélémy Dias dañ ko tooñoon, wax que Barthélémy Dias dañ ko nar a jàppale, wax que la sax que état moom mooy responsable ci situation bi, parce que état moom moo protégé wul doomu aadama yi, te loolu mooy responsabilité am. Tey nag la Yàlla dogal, tey moom mooy chef de l'état. Kon moom tey lii di waru garam xam na ko, te état su tooñee su ma baat ci kaw état dafa am lu ñuy wooyee assurance, mooy agence judiciaire de l'État. Parce que su nekkee mbir bi ay mbiru koppar daf ci nar a am, état moo nar a jël responsabilité am, xam na ni moom moo jalgati, et puis mu daal di indemniser ku muy indemniser. Wante man la ñu tooñ, man la ñu song, man du man maay agresseur bi, man maay agressé bi. Tey nag gis ngeen tribunal, man dina ñëw taxaw tribunal, man kese maay taxaw ci kanamu juge bi ak papu xale bi. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu gisuma naka la ñu mën a àttee dossier bu mel noonu.
Barthélémy Dias ay kàddu yu mu yëkkate ci jano bu mu doon amal ak taskatu xabaar yi. Ba mu koy def nag, am na ay leader yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi yu ko teewee, ñu ràññee ci Ousmane Sonko, Déthié Fall, Malick Gakou, Cheikh Tidiane Youm bu parti bi di PUR. Ay taskatu xabaar yu bëggoon a dem teewe ji layoo boobee ca tribunal, ñu aaye leen ko ne du ñu dugg. Gendarme yi ñoo jël dogal boobee, juge yi ñoo ci mujj wax ngir ñu mën leen a bàyyi ñu dugg. Lu ni mel nag tax secrétaire général bu SYNPICS yëkkati kàddoom, moom Bamba Kassé, di ko ñaawlu, di gis ne du guléet lu ni mel di am te ñi koy def teguñu ko fenn. Bamba Kassé dañu koy déglu ci jokkoom ak Alaaji Njogu Jën.
Dañ koy ñaawlu, SYNPICS daf koy ñaawlu boo fa ñaawlu mën a yem, ndax tribunal dafa nekk bërëb boo xamante ne lu ñu fay dañ fay administrer justice, maanaam bërëb attekaay la. Di nekk bërëb boo xamante ne ci suñu jargon service public nañ fay joxe. Donc jàpp nañ ni nit mënuñu ko fa tere mu dugg, ndax képp ku xëy war ngaa mën a am soxla tribunal. Bu weesoo ay àtteeg yooyu, mën nga faa dem pour ay kayit ak ay yu demee noonu. Donc le fait que pour la deuxième fois ñuy interdire journalistes yi, même si c'est de façon provisoire wala de façon temporaire, ñu leen di téyandi ci bunt bi, loolu violation la ci li nga xamante ne mooy accès aux sources d'information. Te accès aux sources d'information dafa nekk loo xamante ne suñu constitution réew, maanaam suñu ndey charte réew, daf ko nangu ba pare jagleel ko ñi nga xamante ne ñooy taskatu xibaar yi. Bi mu amee, évidemment SYNPICS def na si li mu war a def, woo nañ ki ñu war a woo, kilifa yi yor ngànk mbirum sécurité, mu joxe ci ay ordre, mais jàpp nañu daal lu mel ni waratut a am. Donc te bu fekkee ni nag dafay continuer, ñun bu boobaa dinañ jël beneen posture, maanaam dinañ jox suñuy ñooñ, dinañ leen wax ni bu beneen yoonee gendarme bu la téye ne la doo dugg ci biir tribunal bi, romb ko dem ba mu jàpp la, bu boobaa ñu xam nan la fan la wànnent di mujjee ki gëtam.
Étudiant bii di Badara Ndiaye te newoon ci université Alioune Diop ba ca Bambey faatu, ma nga faatoo ca Kaolack. Autopsie bi ñuy def ci ab néewam ngir xam ana lan moo ko faat dëgg-dëgg, résultat yi ñoo ngi koy xaar ba léegi. Fàttali ne ay xaritam moom la ñu waxoon moo di li ko faat mu ngi tukkee ci ñam wu bon mu ñu lekkoon ci université ba mu indi leen intoxication. Loole fan yële ñu génn la, waaye xibaar yooyu jot nañu ko wax na ne moom étudiant bi bés boobee lekkewul ca restaurant bi nga xamante ne ji fa la wax ja amee. Babacar Diouf ci leeral yu gën yaatu.
Commentaire yi bu bëri ci loolu rek lay wax, faatu Badara Ndiaye di étudiant bi nga xamante ni dafa faatu démb, te ñenn ñi di xalaat ne intoxication alimentaire moom moo ko jàpp, wante ñenn ñi jot a déggulu ci ay jegeñaaleem bokk ak moom jógee Kaolack jàng si fii ci Bambey, ñoom di ñu ci bëri nee nañu Badara Ndiaye bés boobu reerewul ci restaurant Europe bi nga xamante ni foofu la intoxication alimentaire bi amee. Wante xamle nañ tamit ne bokk na ci ñi nga xamante ni lekkoon nañ ca mburu ma nga xamante ni fa la jógee. Ca booba nag la commencé am intoxication alimentaire ba tax mu ñibbi di Kaolack ba mujj faatu fa démb ci talaata ji. Ndax loolu moo ko faat, kenn mënu ko wax fi mu nekk nii, ndaxte nag ñenn ci nga xam ne ñoo ji jege ñaaloon wax nañ ñu ne Badara Ndiaye da doon faral di am ay biir yu métti diir bi mu nekkee ak ñoom ci université Alioune Diop bu Bambey ba léegi. Lu ci mënti xew, Badara Ndiaye nekk étudiant boo xam ne ni jóge woon na Kaolack ñëw Bambey daaw di fi jàngee ci UFR ingénieur juridique. Moom nag ren ji la waroon def premier examen de passage am. Délégué étudiant yi nga xam ne jot nañoo jokkoo ak ñoom, ñoom de bëgguñoo yëy yàbbi ci mbir mi. Li ñuy xaar mooy résultat autopsie bi nga xamante ni tàmbali nañ ko. Ñu fàttali ne rek semaine bii ñu génn, étudiant université Alioune Diop bu Bambey ñu ci bëri dañoo amoon ay mititu biir boo xam ne nii dafa jóge woon ci lekk goo xam ne ni dañ ko lekkoon. Yenn étudiants yi sax nee nañ seen ab lim passé woon na 200. Looloo tax ki nga xamante ne moo jiite kurusu Bambey ne woon nañu tëj restaurant bi te fexe sellal ko.
Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf waxtaane gerew bi nga xam ne transporteur réew mi xëyee nañu ko tey ji, mu di gerew 2 fan. Seetlu gi moo di ci bés bu njëkk bi, mu di àllarbay tey ji, moom respecté nañu ko bu baax a baax. Loolee nag, bu ñu moytuwul, koom-koom réew mi moo ci nar a gàll góose, ndax ñu bari ci ñoom ñi war a xëy liggéey ci askan wi mënuñoo dem fa ñuy liggéeyee, ne gisuñu wata bu leen yóbbu. Noonee la ñu ko nemmeekoo ca Kër Massar. Gaa ñi xëy nañu wut wata ba sonn, waaye gisuñu ko. Reportage ca Kër Massar, Mamadou Omar Ba.
Cag-cag moto ñu ne 5000 francs.
Ami mi ngi yor téléphone am di filmer nit ñi, mu ne lii preuve la pour patron am.
Pour mu leer rek, mu xam ne nekku ne man maa bañ a ñëw, mais oto moo amul.
Masque bi ci kanam gi yamul benn place, mi ngi xool sens yépp, daanaka di daw di ut ku ko yóbbaale.
Depuis 6 heures du matin maa ngi fi, mënu ma dem. Doo am sax lu lay wax fii ba ngay dem.
Jafe na lool ci moom tey mu am oto ak prix yi liñ yokk.
Cag-cag moto ñu ne 5000 francs. Depuis 6 heures maa ngi fi, dama war a liggéey kay. Depuis 6 heures du matin maa ngi fi, aw ma oto, dara amul. Espérer am rek, mais ba tey jii nii aw ma.
Mohamed moom mi ngi wekkoo saagam di wéy di espérer.
Waaw, damaa ñëw fekk gars yi taxaw, ma xam ne réellement ni fii ce sera difficile pour ma am fi oto wala lu mu mën a yóbbu de, sincèrement. Mais bon, damay patienter rek, xool ba xam peut-être dara am.
Mbacke Aw mooy chef gare bu Kër Massar, mu ni xeex bi xeexu chauffeur yi la, ndax li ñuy dund ci tali bi du dëgg du yoon.
Xam nga gero daan am, ñii di dem fii, ñii di jaar fii, mais bii chauffeur si ci boppam ñoo sonn. Chauffeur si liggéeyatuñu, mënatuñu am dara. Ah, njàpp mi metti na lool ci kaw tali bi. Sart yi leen teg metti na lool ci kaw tali bi. Foo taxaw ñu jàpp la. Mënatuñoo liggéey, mënatuñoo def lenn. Chauffeur si ñoo sonn, ñoo taxawal seen bopp.
Grève bi, transporteur yi respecté ko bu baax fii ci Kër Massar, am sax apprenti yi foo ak seeni client. Mamadou Marba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Mamadou bàyyee ko Kër Massar wutali diwaanu Pikine Guédiawaye di tigtigal boobee. Seetlu bi benn la, mu di grève bi nga xamante ne ji transporteur yi xëy nañ ko tey ji, ñu bari ci askan wi sonn nañu ca lool. Ñu ànd ci ak ndonga ka.
Ay moto yuy dem ak dikk gudul jeex nag la ñu nemmeeku ci tali Pikine yi.
Cag-cag kay tey dong loolu doo nga for leneen for.
Ñu gën leen xamee ci cag-cag yi la scooter ak Jakarta. Nit ñi nag tàmmu leen loolu nag ci subas tey jii di bëccëg bi njëkk nag ci gerewu transporteur yi.
Liggéey gis nañ suñ bopp de moom, waaw, ñu liggéey de depuis si matin te gars yi moom gis nañ bii paa nag suñ utilité quoi.
Yile cag-cag nag doon lu fi sës ngir yóbbu nag ñi tàmmoo naa jël ay kaar Njaga Njaay wala ay bus Tata ngir nag dem seen barabu liggéeyukaay yi.
Booba léegi ñu ngi yóbbu gars yi war a liggéey ak ñëpp fii ay biir ville 2 millions ba 3000 sax.
Waaye li ci gàllu góose nag mooy prix ak fi ni ko takkeek ni mu seeree, doon nag mbir moo xamante ni yokk na nag njàqare ñii di client yi.
Maa ngi jëm Almadi, Almadi laa bëgg dem, mais maa ngi nii si moto yi laa ko nar a kal ci li ñuy laaj moom vraiment c'est dur ah, dafa xaw a cher, ay 5000 la ñuy laaj jusqu'à 6000, mais vraiment lii métti na, bëgg a lijjanti sa soxla, dëkk bi taxaw, dara demul.
Ablaye di dawalkatu cag-cag ni yokkute prix yi nag dafa am fu nu ko teg, ndax fi mu toll nii dëkk bi dara dawul, ñoom rek nag ñoo fiy solution.
Moto li muy consommé, oto du ko consommé ak journée bi tamit. Xam nga soo yóbboo nit client, mais retour bi vide ngay daw, doo àndaale kenn. Looloo gën a tax prix di gën a kii. Ville 3000 baax na de, raisonnable na moom.
Ak taxawaayu borom cag-cag yi ak seeni prix ni mu see rek fi ni ko takk, client yi nag mel ni pexe nag amatul ci ñoom.
On peut pas en empêcher de payer ces 5000 ou bien ces 6000 parce que bon, anyway da nga koy paas dem dem lijjanti li ngay lijjanti ñëwaat.
Waaye it mu am ci yeneen i client yoo xamante ni dañoo lànk kandaare ne yile prix ñu leen proposé doonul nag lu ñuy mën di fay.
Cag-cag yi moo fi nekk, dañ lay wax ay 2500. Waaw, moom du ma jël deux roues quoi.
Bëccëg bu njëkk nag ci gerew cadre unitaire des syndicats des transports routiers yu Sénégal mel ni nag am na njeexital ci ñi nga xamante ni ñoo tàmboon di jël nag Njaga Njaay mbaa sax ay bus Tata ngir jabali seeni bërëbu liggéeyukaay. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Diwaanu Kees it seetlu nañu ne gerew ba xëy na fa jurug cooxe gu bari ci liggéeykat yi, waaye borom cag-cag yi di moto Jakarta yi xeet yooyu ñoom waxatuñu dara. Dañu bari ci ñoom seen bamba maase na ci tey jëb liggéey li ñu ko def. Cheikh Anta Diop ciy leeral.
Ñu ngi yéeg ci taxi moteur Jakarta di wër dëkk bi ci diggante R100 jàmm gën jàpp Aiglon Kër Maam El Hadj, waaye foo ci gis mbedd maa ngi fees dell ak taxi moto Jakarta. Bu fekkee ne sax chauffeur si dañoo gerew, benn oto dawul, Jakarta yi daanaka seen mbamba naat na ci gerew bi.
Maa ngi tudd Abdou, chauffeur Jakarta. Ka grève moom tey moom metti na, Ndax parce que oto amul, daanaka Jakarta yëpp yokk seen paas. Distance bu ndaw bi nga daan demee 100, 400, léegi ay 1500 lañ lay wax, 1000 francs. Diggante R100 gare routière gi rek 1500 la gars yi di fayeeku. R100 wa dafa fees dell ak ay nit, kenn demul kenn dikkul. Kër Mor Ndiaye ay 2500 te 1000 francs nga daan fa demee. Ah, man chauffeur Jakarta la, waaye rafetlu ma ko daal.
Fallaaw quoi, grève bi arrangé nañ ci benn côté ndax ñu mun cee dal quoi, génn client yi am. Instant bi moom client bu bëgg a dem Dakar nii, boo ñu fay 10 000 ñu yóbbu la, 50 boo ñu fay 3000 ñu dem pour 2000, Diamniadio 4000, loolu daf ñuy arrangé benn côté. Waaw, instant bi tey moom final rek ay mbir.
Ci arrêt Jakarta yi foo tourné ci biir Thiès, client yi ñi nga waxaale ak dawalkatu Jakarta yi.
Fi mu nekk nii moom ñun ñoo koy assuré gum. Waaw, incha Allah rabbi.
Dakar, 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 Diamniadio, cak cak Jakarta, Dakar, Diamniadio, Bargny, Tëngéej.
Ngala jëlal Barthélémy, fu nga jëm?
Barthélémy, Barthélémy, course bi ñaata la? Yéen fan ngeen di daw?
Waaw, ñun fii lañuy taxaw quoi, garage fii la.
Gerew bi dawalkatu moto Jakarta yi fii ci diwaanu Thiès nee nañ de tax na jamono yi de seen gafakaa ngi fees. Te ñu gis ne fii ci diwaanu Thiès 8000 moto Jakarta ñi ngi daw ci biir Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, géréw boobee nga xam ne transporteurs yi xëyee nañu ko tey ji dafa juri gàllankoor ba ci njàng mi. Responsable yu université yi nga xam ne dañoo jël décision épreuve examen yi ñu war doon a def tey jii ñu daal di koy dàq ba jëmmi jamono. Loole nag di xibaar bu neex ci élèves yi, rawatina ñi fare ca banlieue ba, ndax seenub coono doonoon na bu ñu xëyee nu fu ñuy jaar ba mën a yegg université. Suñu reporter Moustapha Diakité daje nag ñoom ci rond point bu Damel, ñu teewlu reportage bi.
Mbooloo mu takku ci ay étudiants taxaw ci rond-point bu cité Kër Damel di xaar oto ngir dem université. Loolu doon coono ci Fanar Banjaron mi takk ay veeram, étudiant bi nekk faculté de médecine di wane njàkkarem.
Depuis si suba 7 heures maa ngi fii di xaar oto, mais ba léegi mënuma am oto. Vraiment mbir mu jafe la wax dëgg Yàlla, ndaxte d'habitude daaw ma woon jël temps bu bëri noonu pour xaar oto, mais tey moom ñoo ngi xaar oto depuis si suba ba léegi mënuñu gis oto. Donc loolu jafe-jafe bu rëy la quoi.
Étudiant yi dem sax bay arrêté ay oto particulier. Loolu yëpp ngir bañ a tardé, bu ñu sukkandikoo ci Boubacar Sonko.
Ñu ngi nii depuis ci suba 6h30, mais amuñu oto. Donc on est obligé ñu taxaw xaar yenn particulier yi nga xamante ne ñoom ñoo ciy faral di jàpp. Mais ci yóbbu bi ñu yóbbu aussi am na lu ñu ciy soucié wu, parce que aussi boo demee aller bi, retour bi mun na nekk problème.
Grève bu transporteur yi doon lu metti ci Yaya Sadio di étudiant ci département bu histoire. Ci moom, état bi dafa war a wut ay pexe ngir saafara mbir mi le ndax koom gi bañ a suuxat.
Je pense que ni affaire bi normalul quoi, parce que mbirum transport dafa bokk ci li sukkali économie dëkk. Gis naa ne tamit loolu état bi bu ko mënee régler dès maintenant moo gën quoi, parce que actuellement ni moom gars yi mënuñu toog quoi. Bu ñu toogee rek, man gis naa ne économie bi day xaw a réduire.
Dawalkatu ndaamaar yi amal ñaari fanu grève tàmbali ko niki tey, mu doon mbir mu jur ay jafe-jafe ci étudiant yi war a xëy université mu Ndakaaru.
Directeur transport routier di Cheikh Oumar Gueye doon it directeur de doon it kon directeur de l'Agence nationale de la sécurité routière, mi ngi sàkku daal ci ñi séq mbirum transport bi ñu toog waxtaane ko ngir seet nu ñuy saafara tawat yi ba liggéey bi mën a dellu mel na mu meloon. Ñu déglu ko moom Cheikh Omar Gueye ci jokkoom ak Alaaji Njoogu Jën.
Depuis weer ak genn wàll ñoom ñu ngi yëglu ni effectivement dañu bëgg donc ñaxtu dem grève le 1er ak le 2 décembre. Bu ñu ko jotee laata loolu sax, xëy na yenn points yi nga xam ne ñu ngi ci biir plateforme bi defoon nañu objet discussion ba am ay accords yi nga xam ne signé woon nañ ko ak une partie de l'intersyndicale. Donc parce que du ñoom ñëpp la woon, mais bii pas ñoom ñëpp la. Ñu jëlaat points yooyu def ko ci, jël defaat ci yeneen points yi nga xam ne dafa concerné daanaka juróom-ñaari ministère. Alors loolu bu mu amee, le ministre Mansour Faye le 15 novembre bi passé jël convocation formelle, invité leen, responsable bu nekk mu invité la pour ñu ñëw ñu discuter autour de ces points là, ñu xool naka la ñuy trouver solution. Mais malheureusement ñoom ñëwuñu woon. Bon, xamuñu seen ngant la loon, en tout cas ñëwuñu ci invitation boobu. Donc ci loolu lañ génne woon communiqué sax wax ni invité woon na ne ñëwuñu pour ñu discuter xool plateforme balaa jour yooyu di ñëw, mooy le premier ak le deux. Mais état toujours mi ngi ubbi ay buntam di leen tàllal loxo pour ñëw toog ñu jéem a xool ci point yooyu ñuy posé yan saafara lañ ci mën a indi du nga xam ne ñëpp ministère yu bari la concerne. Loolu ba léegi ñu ngi lancé waat cet appel là, ñu ngi lancé waat aussi donc cette invite là, tàllal loxo yi wax leen nañ ñëw ñu toog ñu xool point yooyu naka lañ ciy wutee saafara, parce que njëriñu askan bi yëpp la. État du amul benn njëriñ di xeex ak opérateur économique te du ko def. Donc bu ñu jàpp mukk ñoom seen bopp ni état daf leen di xeex wala état day dafa ñoom bras de fer, ñun nekkuñu ci logique boobu.
Ginnaaw grève bi ci wàllu transport bi, ñu waxtaane feneen. Foofu it ay ñaxtu am na fa, mu di ci wàllu njàng mi. Waa CUSEMS di cadre unitaire syndical des enseignants du moyen secondaire, ñoom it ñoo nekk ci ay yëngoo ki yëngal ginnaaw débrayage démb bi. Tey grève général la ñu xëyee. Loolee li ñu bëgg daal mooy déggoo yi doxoon seen digg gouvernement bu Sénégal, gouvernement bi góorgóorlu ca ba jëfe ko. Mu di grève boobu mi ngi am ci jamono jooj nguurug Sénégal ak ñi mu ko séqal ñoo ngi wéy di doxal lii di monitoring bi, ñu xool accords yi ak nu ñu koy lijjante. Démb ci talaata ji rek, jëwriñ gi ñu dénk wàllu éducation nationale di Mamadou Talla daje na ak syndicat yu G7 yi ca jam ñaajo la woon. Ca ndaje ma xam lay ne daal ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir seet ana nees di def ba lijjanti jafe-jafe yeeg réeroo gi nga xamante ne ji kon am na ci. Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, benn waxtu du une heure fegg na 21 minute.
RFM, rajo askan wi.
Weeru mars gi ñu génn, fitna yi fi amoon ak ña ca yàqule, waa Total ñoom ba léegi yëf daa dal daa des ci seenum xel. Directeur général bu société bii di Total wax ak sénégalais yi ci yéeneem ak bëgg-bëggam daal mooy li mu fi dund moo ko entreprise am bëggatu ko fi dund. Moom Philippe Prudent mi ngi yëkkati yooyu le kàddu bi ñu doon daloo station Total ba ca Ngiriñ, nekk ca commune bu Sindia. Ñu xam mu xam le ne daal lu toll ci 6000 doomi Sénégal ñoom ñooy actionnaire kon ci société bii di Total. Ñëwaat na it ci lu aju ci logo bu bees bi nga xam ne moom la Total am, te ñu am yuñ cay wax ne dafa xaw a méngoo ak couleur xeeti góor jigéen yooyu di LGBT. Weddi na ko. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo ciy leeral.
Fitna yu xewoon ci weeru mars bi ñu génn, station service Total yu bari la ñu doon manifester daal di lakk. Ñu jiite société boobu ba léegi fàttew ñu mbir moomu. Li ni mel sax a tax bëgguñu dundaat fitna yooyu. Philippe Prudent mooy directeur général Total Energy Marketing Sénégal.
Évidemment, nous avons des actionnaires européens.
Dëgg la sax, Total am na ay actionnaires yi nga xam ne ay tubaab lañu, waaye lu ëpp 5000 sénégalais ñoom it ay actionnaires lañu ci biir Total, te tamit ay doomu sénégalais ñoom ñoo fiy liggéey. Moo tax ma ne ñun dañu sentir suñu bopp comme ay sénégalais, ndax gis nañu li fi xewoon weeru mars. Baax na askan wi di xam yenn yi.
C'est bien de le repréciser.
Moom sax muy yokk tamit di indi ay leeral ci logo bu bees Total bii nga xam ni ñenn ñi dañu jàpp ni ay couleuru góor jigéen ak xeet gi ni mel la.
Si vous entendez d'autres histoires, ça reste des histoires.
Ñii di wax seen waxu bopp lañ nekk di wax. Ñun mi nga xam ne ñun ñoo moom logo bi, bokkuñu xalaat ak ñi nga xam ne dañuy wax lu leen neex. Loolu ñoom la engagé. Juróom-ñaari couleur la. Juróom-ñaari couleur yooyu, benn bu nekk énergie lañ ko duppee. Lu mel ni rouge la tàmbale, xam ngeen mooy mandargal pétrole. Yeneen couleur yi énergie ngelaw gi, énergie ndox bi ak bépp xeetu énergie. Yooyu tamit dañ ci fas yéene dugal suñu loxo. Moo taxit ñu soppar ñi logo bi, waaye bokkul dara di ñenn ñi di xalaat lu ñaaw.
Occupés à partir de maintenant.
Philippe Prudent dafa doon inauguré station Total bu Ngiriñ, mu doon ab station bi nga xam ni ñu dëkkee ci village boobu nekkee ci commune Sindia rafetlu ko lool. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Waxtaane wàllu politique ak parti bi di APR, Alliance pour la République. Tey jii lay am 13 at ba ñu ko taxawalee ak léegi. Ci fàttali, benn fan ci weeru décembre 2008 la woon Macky Sall taxawaloon ko gannaaw ba mu jugee ci Parti démocratique Sénégal. Ci fukkeelu at ak ñetteen bii nag dafa tombanteek parti bi di dundee jafe-jafe yu tukkee ci wàllu guerre de positionnement. Firnde li di investiture yu ñu amal keroog 23 janvier, investiture yu ñu amal keroog kon ngir waajal élection locale yi. Loolee dafa feeñal jikko yu bari ci biir ca yooyu la jamono. Kii di Abdou Mbow di xamle ne daal jafe-jafe yi ñu ciy wax ak guerre de positionnement yi, ñoom gisewuñ ko noonee. Ñu déglu ko moom Abdou Mbow ci jokkoom ak Alaaji Njogu Jeen.
Ku ci nekk nag moom la la neex ak la nga la la bëgg rek moom ngay xool, waaye li am solo, je pense que nit bu fekkee ne dafay def jàngat, dafay xool la nga xamante ni am na solo, baax na, parce que booy xool da ngay xool lu baax li ba xam moo ëpp wala lu bon mooy. Waaye li nga xam ne moo ci baax tey jii, jàpp nañ ne moo ëpp, parce que parti politique Alliance pour la République dafa am nu muy doxee, am doxalinam, bokkul ak parti yëpp. Ñëwuñu rek pour créer benn parti ne dañuy niroog ñëpp, déedéet. Ñun dañoo toog xalaat, saytu ne ñun dañoo bëgg a créer parti boo xamante ni ñun ñooy tànn na muy doxee, ñooy xool na nga xamante ni noonu la war a doxale, ñuy doxale noonu.
Xam nañ ne seen parti bi amul numéro 2 di ku ñu toftal ci njiit li di président Macky Sall mi nga xamante ne mi ngi ci mandat bu mujj. Est-ce que yéen a ngi waajal am numéro 2 jëm ci élection présidentielle bu 2024?
Non, dama ne ñun ni muy doxee ak nañuy dox, loolu ñun ñoo koy décider. Kenn duñu décider di nga def lii wala da nga def lii. Ñun ni ñuy doxee, ñi ngi koy xalaat, ñi ngi saytu, te lépp loo xam ne jàpp nañ ne war na mën a ñoŋal suñu doxalin, ñi ngi ciy waxtaan, te bis bu waree am ñëpp dinañ xam ne lii la ñuy doxale. Waaye fi mu toll nii, ni ñuy doxee, nañu jàpp ne loolu la parti bi di doxee, loolu la parti bi décidé.
Bëccëgu tey gi mooy bëccëg gi ñu jagleel xeex lii di jàngoro sida, waaye yeete ci ba ñu gën koo xam. Ren ji nag waa ONU Sida fa mu gën a jëme yëfi daal moo di xeex luumaate gi ci yem ci diwaanu Kédougou. Ñu seetlu ne jàngoroy sida ji doon na lu tiital ñi gàll wàllu wiir géram nga foofee ak ñi taxaw ngir di ko xeex ak taxawu ñu ko amee. Li gën a yokk jaaxle ga sax mooy dañoo gis nit ñoo xam ne dañoo amee woppi sida nekk ci traitement bi ba mu yàgg kenn gisatu leen. Loolee moo leen jaaxal. Ñu ànd ci ak Ibrahima Jabaxate.
Ak taux de prévalence bu toll ci 0,6 %, situation VIH sida bi doon na lu jéggi dayo fii ci diwaanu Kédougou. Donte sax amal nañu ay campagne de sensibilisation yu bëri, waaye ba tey am na ay poche de résistance yi bëri ci ñetti district sanitaire yi. Buñ ci boolee 50 ñi daw structure sanitaire yi, doon na lu tiital bu baax a baax waa comité régional de lutte contre le sida. Abdoulaye Konaté, conseiller technique la VIH sida te mu basé wu fii ci région médicale bu Kédougou.
Daf may xaw a jaaxal ndax ñu bëri am nañ feebar, bëgg a faju te mënuñoo faju ndax xëj na amuñu doole buñ jëndee garab, wala ñii boog di dund ak doomu jàngoro. Dañ leen ne garab yaa ngi fi, ñëw leen ñu may leen ko, ñëw leen ñu jox leen ko te du ngeen fay dërëm. Nit ki mën na bañ a gëm feebar bi, dem ba yàgg ne man mi daal yëguma dara ci sama yaram, kon feebaruma. Nit ki mën na jékki-jékki changer li ñuy wax itinéraire thérapeutique, maanaam da doon faju ci kër docteur, ñu koy jox ay garab, mu xëy suba bàyyi loolu dem wuti leneen. Mais li ñu leen di xamal rek mooy di jël garab yi ni mu waree dafa am solo.
Fu mu nekk nii, yëkkati nañu ay moyens yu takku jagleel ko ñetti district sanitaires yi pour ñu traquer perdu de vue yooyu ñi nga xam ne bëri nañu ci ñoom ñu seey ci jura clandestin yi bëri yi tas fii ci région bu Kédougou. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
RFM bitim réew.
Alaaji Georges Déthié Diop la ñu ci àndal. Georges, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed.
Tey dégg naa la ngay revue de presse joxe xibaar bu xaw a doy waar.
Bàyyil noonu.
Ah, ñu ba noonu.
Opération.
Waaye noonu ba lii damay duma lekk mbëtt ba pare dinaan ci ñeex mi. Ñu waxtaan ak yow wàllu bitim réew. Soudan la ñu jëm. Foofee manifester yoo xamante ne ji dafa am li ñu bëgg ba taxawoon di leen manifester mooy na soldat sa joxe nguur ga, waaye nag ba ñuy manifester police de sa wàll si.
Ñi yor kaaraange gi dañ leen soox ay gaz lacrymogène. Ay junni junni doomu aadama ñoo wàccoon foofu ca Xartum di capital ba, bëgg nag militaire ya jóge ca boppuk réew ma. Militaire ya nga xamante ne coup d'état bi ñu fa def 25 fan ci weeru octobre gi ñu weesu la woon. Nafissatou Sylla.
Démb ci àllarba bi yemboo ko 30 fan ci weeru novembre, takk dere yu Soudan daal dinañu sox ca Xartum ay grenade lacrymogène ci ay junne junne manifestant yu bëgg ba tey ñu daal di delloo réew mi civil yi gannaaw ba ci militaire yi tegee loxo. Policiers yi nag ay yat la ñu yoroon, bu ñu sukkandikoo ci témoins yi, di dàq ji manifestant yi ci booru palais présidentiel boobee nga xamante ne moo nekkoon QG dictateur bi di Omar El Béchir. Armée bi jëloon nguur gi ci moom gannaaw ab révolte populaire ci atum 2019. Boobu ba tey nag mu nekk siège transition bi nga xamante ne général Abdel Fattah El Burhan moo ko yore gannaaw putsch bu 25 octobre bi ñu génn. Bés boobu ba tey nag ci la Soudan daal di xam li di ay manifestation contre coup d'état bi. Mu am nag ay répression yoo xamante ne wàññi nañ ci 43 nit yu ci ñàkk seen bakken ak ay téeméeri téeméeri nit yu am ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci syndicat yu médecin pro démocratie yi. Benn weer nag gannaaw putsch bile, daal dinañu xaatim nag ab accord 21 fan ci weeru novembre bile. Premier ministre bi nag di ab civil di Abdallah Hamdok, moom si boppam ñu daal di koy téye ci résidence surveillée, daal dina dellu si waat ci postam. Armée bi jotaat tamit ci chefam di général Burhan. Ñu dénk leen réew mi nag fileek ñuy organiser élection yi ci weeru juillet 2023. Li ko dalee nag 22 fan ci weeru novembre bi ñu génn ba tey jile, amul benn manifestation boo xamante ne faat nañ ci ab nit. Waaye nag ci bu démb bi rek am na ku ci faatu gannaaw ay yet yoo xamante ne takk der yi dooroon nañ ko ci bopp. Organisation yu bëri nag bu société civile nag ak ay ministre yoo xamante ne dañ leen a wàcce ci putsch bile ak yeneen i manifestant ba tey jile noppi wuñu di ñaawlu accord boobee nga xamante ne signé nañ ko ci fan yële ñu weesu. Accord boobee, communauté internationale bi daal di jàpp ni jéego bu njëkk la ci démocratie daal di dellusiwaat ci foofu ci Soudan.
Nafissatou Sylla. Ca Burkina Faso moom, société civile ba am na ñu yees yi nga xamante ne teg nañ leen loxo gannaaw manifester bi amoon samedi gi ñu weesu, jàppante amoon diggante ñoom ak takki der ya ca Ouagadougou. RFI xamal ñu ne Mamadou Drabo di secrétaire exécutif bu mouvement bi di Sauvons le Burkina mi nga xamante ne moo woote woon ab manifester ndax kaaraange gi nga xamante ne nit ñaa ngi koy jàmbat foofu noonu ca Burkina Faso ak congu jihadis yi, moom teg nañ ko.
Loxo altine gi ñu weesu gannaaw bi mu defee ab conférence de presse. Ñi bokkee ci mouvement bi ne waa police judiciaire ñoo ko téye jamono ji, waaye police ba léegi dëggalul teg loxo gi ñu teg nit ko gi nga xamante ne bokk na ci société civile ba. Waxul itam ba léegi lan moo tax itam ñu teg loxo moom Mamadou Drabo.
Ñu dem ci Centrafrique, ay cong yu fam ñu ne rebelle yaa ko def, bari na nag ñu ca faatu.
30 civil ci xayma ak ñaari militaire ñoo ñàkk seeni bakkan dimanche gi ñu weesu ca nord ouest dëkk ba nga xamante ne ay jàmmarloo ñu ko fay nemmeeku diggante rebelle yeeg l'armée ba. Mu di bilan bu gën a diis gannaaw bi président Touadéra instauré foofu ca dëkk ba ab cessez-le-feu weeru octobre ba léegi. Sous-préfet bi nag joxoñ rebelle yi nga xamante ne ñoo bokkee ca groupe bi di 3R, retour, réclamation ak réhabilitation. Ca Éthiopie moom, premier ministre ba woona rebelle yu Tigré ñu jébal seeni bopp l'armée ba. Abiy Ahmed moom nee na ñi nga xamante ne ñooy l'armée wu dëkk ba ñu ngi jege ndam li benn ci ay bés gannaaw moom bi mu demee ca front ba di diriger yooyee opération. Ca Lesotho moom, premier ministre ba woon di Thomas Thabane moom la ñu inculpé démb ndax faat gi mu faat, ñu ne moom bokk na ci loxoom génnul ci ni ñu faat soxnaam ba woon Lipolelo. Ñu ko joxoñ baaraamu tuuma nag, ñu ne dafa engagé woon ay tueur à gage ngir ñu faat kii di Lipolelo ci atub 2017, 2 fan laata moo nekk njiital gouvernement bi. Moom Thomas Thabane am tey 82 at, nekkoon premier ministre bu Lesotho 2017 ba 2020. Jeexale kook mbas mi, Nigéria jot na ci variant bi di Omicron ay cas yu yees. Ci ab communiqué la kilifa yi wër gi yaram xamle ni détecté nañ ca dëkk ba ñetti cas ci variant boobee nga xamante ne Afrique du Sud lañ ko njëkk a gis. Kon nag Omicron mu ñuy jege.
Mi ngi Nigéria.
Mi Nigéria, te Nigéria ci Afrique sowu jant la nekk, bokk kook Sénégal ak yenn réew.
Yàlla mi musal doomu aadama, Yàlla ñu ci musal. Da nga ne.
RFM Sport.
Ginnaaw Georges Déthié Diop ak wàllu bitim réew, dañuy dalal Cheikh Ahmed Tidiane Diagne ci wàllu tàggat yaram. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Dañu koy dooree ak wàllu football. Football katu Sénégal bii di Ismaïla Sarr ak bokkam ci Coupe d'Afrique bii di ñëw, deng deng am na ca.
Dara wóoratu ci daal.
Waaye ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo sopp football di ci yëngu, di ko gëstu saa su nekk, nee nañu fi mu ne moom warees naa mën a wut nag meneenum pexe bu fekkee duñ ko gis.
Waaw, bañ a xaar lu leen bett ba tax ne fi mu toll nii ñu ngay sàkku ci sélectionneur national bi di Aliou Cissé muuti yeneen i pexe ngir bu ko daa defee lépp lu ñoo ñu xam ne daal dana ko mën a kon bokk dëkku ci Coupe d'Afrique des Nations googu la ñu nar kaa amal ci weeru janvier foofule ca Cameroun. Ñaan seeg Soda Thiam.
Gannaaw forfait officiel bu Crépin Diatta lu ñeel CAN Cameroun 2022, Ismaïla Sarr nag ñëwam ci rendez-vous continental bi wóorul. Bu fekkee nag confirmé nañ forfait, dina doon lu metti ci équipe nationale, bu ñu sukkandikoo ci technicien bi di Serigne Saliou Dia.
D'abord dañuy ñaan Yàlla affaire yi yem fi ba pare, ñoom aussi di leen ñaanal wala ñu retrouver un peu seen santé. Mais defe naa comme ni ñu ko waxee, defe naa su Ismaïla Sarr joueur bu spécial la, joueur boo xam ni daf ñuy jox vitesse ci flanc bi, joueur boo xam ni daf ñuy jox profondeur un peu dans le jeu, joueur boo xam ni aussi c'est dafa mën a jël ay initiative dans le jeu, voilà, par rapport ak ses qualités techniques, par rapport ak vitesse am. Donc c'est vrai qu'il va nous manquer.
Ak ñetti but yu mu dugal ci ñaari jogante yu mujj yu Sénégal ñeeloon na segg gi jëm ci mondial Qatar 2022, Ismaïla Sarr nag ab titulaire la boo xamante ni kenn du ko natable. Waaye bu ñu sukkandikoo ci kii ñu tàllal suñu micro, wóolu na sélectionneur bi ca na mu nar a doxalee bu fekkee ni Ismaïla Sarr dafa nar a forfait.
Joueur bu ne daf ko indi benn façon football. Defe naa bu fa joueur boobu nekkatul, donc dafay jéem a adapté wu, xool beneen joueur moo fi nekk ak nan la koy joué loo. Et je pense loolu la. Bon, joueur bu ne ak li muy indi entraîneur. Donc Ismaïla, li muy indi xam nañ ko. Maintenant bu fi nekkulee, nañ ñaan Yàlla mu retard, mais bu fi nekkulee, encore une fois entraîneur dina xam ban joueur la war a andi par rapport ak son projet de jeu, par rapport ak voilà li nga xam ne daal noonu la mën a amee taxawaay bu baax ci terrain.
Ay ayu bés dongo des ñu tàmbali li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique des Nations ba ñuy amal ca Cameroun. Fi mu nekk nii nag, kay tàggat gayndey moom xelam yépp mi ngi ci joueur am yi nga xamante ni ña ngay jongante jamono ji ci seeni club. Moom Aliou Cissé nag di dundee yaakaar ni kenn bañ cee am gaañu gaañu.
Chaque fois que je regarde les matchs et qu'il y a un joueur qui tombe, bah, je suis inquiet parce que le laps de temps de récupération est très court.
Waa kay, mi ngi noonu. Ma ne ko wax na dëgg de, moom mi Aliou Cissé ne saa yu seetaanee match jamono gi ba amee jour bu daanu, àdduna mu tukki.
Ndekam moom mi leen jege la àdduna.
Waaw, ma nga noonu te Ndiaye yàlla na fi am, ndax perte nañu Krépin Diatta ba pare. Ismaïla Sarr bokk na si joueur yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a yaakaar ci Coupe d'Afrique bi itam. Mi ngi noonu, ñu ngi laam-laamee ni dana bokk wala du bokk, waaye daal na fi am.
Yàlla ngi beneen jën bokkut ak keccax.
Maa la ko wax.
Fu ñu jëm, dañuy yeggale waxtaanee wàllu football, mais ci jigéen ñi ak équipe nationale bu Sénégal bi nga xamante ne ji démb bu équipe bu Maroc ñoom ñoo ko Maroc ko gagné ci match amical. Gannaaw match amical boobeek jël bi ci Sénégal jële, jàngat buñ ci mën a def.
Waaw, match boobu ñu ko doon amal ni ki démb foofule ca Rabat, 2 bal ci dara lañ dal di gagné ñi nga xam te ñoo di waa Sénégal. Léegi nag faw rek ñu joyanti yenn ci ay mbir ngir kon bokk mën a waajal suñu jogante ko nar a dox suñu digg ak ñii di waa Mali te jëm ci wàllu éliminatoire wala bokk qualification Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2022 ca Maroc. Sénégal ak Mali sax ci weeru février la ñuy dal di tase. Dañuy dal di déglu Mame Moussa Cissé, moom moo di sélectionneur bu équipe nationale bi. Ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Waaye li nga xam ni moom laa si jàpp moom mooy équipe bi nga xam ni moom la ñu indi fii. Buñ ko comparé ak équipe bi nga xam ni moo joué woon dernier match bi contre Libéria, am nañu sunu juróom wala juróom benn joueuse cadre yoo xam ni tey ñëwuñu, ñu ngi France ci seen club, mënuñu leen woon décroché. Et donc ñi nga xam ni ñoom lañu indi mooy joueuse base locale, ñëpp ñu ngi ci Sénégal foofu, ñi nga xam ni ñoom lañu nekkaloon regroupement semaine bi passée. Mu bëri ci ay xale ak joueuses yu bëriwul expérience. Am na ñenn ñoo xam ni démb moo doon seen premier match international. Muy pour man loo xam ne lu important la, parce que day permettre xale yi ñu découvrir lan mooy au niveau, ñu découvrir environnement beneen, jouer ci dëkku jàmbur. Et vraiment je pense que mu am na loo xam ni war nañ si mën a kontaan tey, parce que joué nañu ba 80e minute, 0-0 la. Donc te équipe bi mu dajaloon muy Maroc, équipe bu baax la, bu joué ak professionnel am yëpp, bu joué ak sa meilleure équipe. Ñoom joué nañu ay matchs amicaux yu bëri, depuis presque 6 mois ñu ngi en préparation. Donc mu doon lu am solo. Donc c'est vrai que ni défaite moom tout le temps am na loo xam ni dañ ko ci jàng. Faudrait que léegi nag ñu def jàngat yëpp bu baax a baax a baax, xool li nga xam ni baaxul, ñu jéem ko dindi, seet na ni gën a progresser, parce que objectif bi moom mooy ñaari match yi nga xam ni war nañ ko jouer mois de février, ñu compter pour dernier tour éliminatoire Coupe d'Afrique bi.
Des ba léegi ci wàllu football, waaye gile yoon dañuy dem ba bitim réew waxtaane championnat yi nga xamante ne ñoo ngi ci seen i jongante tey.
Waaw, championnat bu Angleterre, seen 14e journée danañu ko daal di yeggali niki tey, gannaaw ñaari jongante yu amoon niki démb. Watford bu Ismaïla Sarr, moom mi nga xam te du bokk ci gi de jongante, dana tasek Chelsea bu Edouard Mendy, fa jamono gi féete ci première place bi ci wàllu classement bi. Geneen jongante googule waxtu itam diggante West Ham United ak Brighton. Burnley moom dina fekk Wolverhampton ci dëkkam. Southampton dana tasek ñi di waa Leicester 20h15. Yeneen i jongante ku ci mel ni diggante Aston Villa ak Manchester City féete si ñaari place bi. Derby Merseyside bi nag diggante Everton lay daal di doon ak ñi di waa Liverpool féete si ñetteelu place bi, Liverpool bu Sadio Mané. Derby nag bu ngeen ko déggee moo di ñaari équipe nga xamante ne daal ñoom ñoo bokk fa ñu dëkk. Ca France ñi ngi seen 16e journée, tey jii ci ngoon la ñuy daal di amal jongante yépp. 18h diggante Brest ak Saint-Étienne, Troyes dana tase ak Lorient, Strasbourg ak Girondins bu Bordeaux. Metz féete ci 19e place bi ak i doomu Sénégal yi ca nekk, ñoom seen digg ak Montpellier lay daal di doon. Monaco moom dana fekki Angers. Jàppale ni itam 20h dana am itamit yeneen jongante. Paris Saint-Germain mi féetee ci place bu njëkk bi dana tase ak ñi di waa Nice. Clermont dana tase ak Lens. Googule waxtu itam diggante Lyon 7e ak Reims. Rennes bu Alfred Gomis mu nga féetee si ñaareelu place bi, moom diggam ak Lille lay daal di doon. Olympique bu Marseille féetee si ñeenteelu place bi ànd ak ñoom Bamba Dieng ak itam Papa Gueye, ñoom danañ daal di tase ak ñi di waa Nantes. Waa Paris Saint-Germain nag, waa Olympique bu Marseille ñoom ñooy daal di dem foofule ci stade bu Nantes. Ci Italie ñoom ñi ngi seen 15e journée, tey jii ci ngoon 17h30 diggante Bologne lay daal di doon ak AS Roma, cinquième ci wàllu classement bi. Inter de Milan féetee si ñetteelu place bi dana tas ñi di waa Spezia. 19h45 diggante Genoa lay daal di doon ak Milan AC, deuxième ci classement bi. Napoli bu Kalidou Koulibaly moom nga féetee ci première place bi, moom itam 19h45 dana fekk Sassuolo ca dëkkam. Sassuolo mi nga xamante ni weekend bi passé woon ñoom ñoo gagné woon ñi di waa Milan AC si seen championnat. Ca Espagne ñoom nag dañuy daal di dabe, maanaam mise à jour seen calendrier. Real Madrid nag moom mi nga xamante ni dese woon na ko benn match de rattrapage dana tase ak ñi di waa Athletic Bilbao féetee ci juróom-ñetteelu place bi ci bu 20h jotee di heure Ndakaaru. Fàttali nag fi mu toll nii ñoom waa Real Madrid ña nga rawee Atlético Madrid féetee si ñaari place bi tollook ñeenti poñ. Tey jii nag buñ ca amee ndam Daanaka danañ sànni karawaas ndax lu tollook 7 poñ dana daal dox seen digg ak ñi di waa Atlético Madrid.
Dolli la ci ne Arsenal United dem suba la 20h.
Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM nit yi yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màgget mu wopp ba foo laal muy wonk, moom la journal La Tribune xëy di méngale ak réewum Sénégal. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne bari na ci réew mi ay secteurs yoo xam ne boo ca jël ña ca nekk ci ñaxtoo ki xultoo ki njàmbat ak mer mu dul jeex ca la ñu nekk. Transporteurs yi ci réew mi xëy nañu tey ji grève 2 fan ngir di jéebaane coono bi ñu dund ci kaw tali bi, te nee nañu ñenn tegu leen ko ñu dul policiers yi, gendarme yi ak douanier yi. Nga dem ci wàllu njàng meek njàngale mi, waa CUSEMS di cadre unitaire syndicat enseignement moyen secondaire, ñoom it grève générale la ñu xëye tey. Étudiants yi ci université virtuelle du Sénégal ñoom it nekk ci grève de faim. Ñi nga xam ne ñoom la ñu déguerpir ci yenn barab yi, ñoom it kenn gënu leen a mer. Mer mu rëy moomee gaañ yi di dund, yéenekaay bi nee nañu ñi ñu jàpp na ñoo leen ko teg ba di leen joxar bi baaramab tuuma ñoo di ministre Mansour Faye, ministre Cheikh Oumar Anne, ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak ministre Abdoulaye Seydou Sow. Seen kilifa ñoom ministre yooyu yëpp di président Macky Sall. Journal L'Observateur moom la xëy la mu waxoon keroog ba muy gisee ak waa cadre unitaire dialogue islamique du Sénégal, mu di am na yéenay ubbi waxtaan ngir réhabiliter kii di Karim Wade ak Khalifa Sall. Boroom xam-xam yi ci politique bi am nañu ca gis ab dank fanaanal bu président nak ba teg. Macky Sall dafa bëgg a wan nit ñi ne moom nitu jàmm la, lu dul jàmm doxu ci. Docteur Moussa Diaw bu université Gaston Berger ba ca Ndar ne li président Macky Sall wax ak xalaat bi mu am lu rafet la, waaye moom li ko ci jaaxal moo di ci jamono ji ko Macky Sall waxee. L'Observateur nañu am na ñu gis ne ay pexe la yu mu lal ngir isoler Ousmane Sonko. Yéenekaay bi di Les Échos xëy moom ci fitna ji ñuy nemiku ci géopolitique bi ci réew mi, ba dañuy wax ne ñi ci wax ñëpp politiciens yi la ñu ko jiiñ. Kenn ci politiciens yi réew mi di Mamadou Diop Decroix di ca tont bay xam le ne du homme politique yi ñooy niti fitna, waaye société bi ci boppam moo fitna woo. Fatou Sow Sarr ne mboolem ñi séq géopolitique bi, muy ñi ci opposition bi di ñi ci pouvoir bi, ku ci nekk ci ñoom def nga fi lu xel mënuta nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkk journal bi kàdduy Serigne Mansour Sy Djamil yu muy waxee ne ci jamono ji may waxee ak yéen, élection locale yi tax nit ñi di daw ak kër kër te ka sonn, gaa ñi def nañu seeni résultat bu nuppi ba tegal ko Macky Sall ca taabalam. Enquête dina kay nañu fitna ci wàllu politique bi ci jamonoy élection réew mi da ko yàggee. As Babacar Gueye bu parti réew mi ne ñu moom li mu jàpp ne moo waral fitna ji di gën a yaatu ci géopolitique bi moo di réseaux sociaux yi ak jeunesse bu tàng deret gaaw a mer gi ñu am ci réew mi. Ñoom politique kat yi, sour soi mi ngi ñuy wax ne ñu bari ci ñoom ameel nañu artistes yi xaalis, ndax redevance gi ñu war a fay artistes yi ci seen way yi ñu jëfandikoo fayuñu ko. Te loolee nag du tey, ne campagne présidentielle 2012 bi ba tey parti politique yi nangu ñoo fay artistes yi seeni redevance. Mel na Moustapha Niass, ndéem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ak Idrissa Seck, ñoom rek ñooy ñi nga xam ne jotoon nañoo fay 2012. Mu di mbir moom sour soi nee nañu acteurs culturels yi ñoo ngi koy jooyee fu nekk. Ministre culture communication di Abdoulaye Diop moom la journal L'Info xëy di waxtaanal. Ñoo ngi wax ci code de la presse bi, di wax ci édifice culturel yi ci réew mi, bay wax ci waxi Miss Sénégal. Ci ponk boobe ministre bi mi ngi fay leeral ne Miss Sénégal ku ñu naan Demba Ndiir moo créé woon label bi, ginnaaw bi mu jaay ko ndem si Yàlla Moïse Ambroise Gomis, moom it mu jaayaat ko Mariam Badiane. Kon ay privé rek ñoo ko séq di ko doxal, waaye nag war na ak fi yëf yi toll jamono ji ñi ko séq ñëpp toog waxtaan ci ngir mu dellu melaat na mu meloon ci lu dul am benn problème. Problème bi ci jotoon a am fan yi mu di tuumay viol te jóge woon ci Fatima Dione, Miss Sénégal 2020. Journal L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne coow li justice a ngi ci, plainte yi ci am yëpp jébbal nañu ko sûreté urbaine. Mbir mu yéeme ci Libération. Ubbil yéenekaay bi, seen nas ndaw suñu naan Dabakoli dëkk ci cité Kër Xaadim ga ca Grand Yoff moo piqué crise xaaju guddi, jël paaka jam ko ndeyam ju am 68 at ak ñaari seexam yu góor yu toll ci 11. Kenn ki ci mbagg la ko jam, ki ci des mu jam ko ci ginnaaw gi. L'Observateur nañu moom Dabakoli nee na ay jinne ñoo ko feeñu ne ko nu jël paaka rey seex yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yegg si noonu, mu di gis-gis. Tey jii liñ ci waxtaane mooy saafara san ngeen gis ne moom la ñu war a doxee ngir lijjanti ba mu jeex tàkk jafe-jafe yi nga xamante ne ji wàllum transport mi ngi koy dund ci Sénégal. Loolee la ñuy waxtaane ak yéen tey ci gis-gis. Fa ñu wékk waxtaan wi nag moo di grève bi nga xamante ne ji transporteurs yi xëyee nañu ko tey. Ñu war a ànd ci waxtaan wi ak Daouda Lo, mi ngi bokk ci cadre unitaire des syndicats des transports routiers du Sénégal, mooy ñi nga xam ne ñoo nas xalaatub tey soobu ci grève. Daouda Lo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf. Ibrahima Dramé moom it ànd ak ñun ci waxtaan yi, moom mooy président bu Union nationale des consommateurs du Sénégal. Ibrahima Dramé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Mohamed Ndiaye.
Daouda Lo, bari na tey ñu xëy bëgg oto, gisuñu ko, ñu ne da ngeen leen a grève, waaye tey boo leen laajee lu leen tax di grève, mënuñu la ci wax ñaari baat. Ndax mën nga ñu fàttali ci tënk li sabab grève tey bi?
Waaw, Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay siyaar bu baax. Avant tout di jéggalu Sénégalais yi.
Jërëjëf.
Di féliciter tamit mboolem ahlu transport yëpp ci respecté bi ñu respecté mot d'ordre bi. Ndax grève moom du dañoo grève rek pour grève, ndax ñun ci population bi la bokk. Tey jii samay doom jàngiwuñu, doomi keneen jàngiwul. Bu ma bëggee dem fenn damay dox. Kon métti métti bi ci ñëpp la. Grève bi nag li ko waral mooy da ngay imaginer Afrique Pesage bi nga xamante ni ministère des transports moo ko yilif. Ñu teg ko pont boo xamante ni dañ koo teg, am ñun amuñu fa ñenn ñoo xamante ni ñoo ñuy contrôler. Booleeg saa yooyu yéegee, boo ëppalee fay 2000, boo ëppalul fay 2000, ñu ni ay frais d'entretien la. Imaginer yow nga am moom sa matériel di ci sanctionné nit ki ba pare mu lay fayal frais d'entretien 2000 francs. Da ngay gis benn boo xamante ni dina fa jaar 10 fois par jour, dina fay saa yu fa jaaree fay 2000, muy 20 000 francs. Ñu ni déete waaye document administratif yi ñu jël ko yokk ko, plaque boo xamante ni daan nga ko amee 6000 francs, ñu la koy jaayee 41 000 francs, ndax wutal ab tubaab xaalis wala xawma lan la ci jublu. Beneen bi, ñu tëgg benn code bu bees yóbbu ko Assemblée nationale. Mais code bu fekkee da nga koy tëgg, mais war nga cee waxtaan ak acteurs yi ba xam les tenants et les aboutissants. Mais ci biir code bi am na ci paragraphe boo xamante ni pour suñuy rakk la, pour suñu bala nga amati permis am 30 ans. Mais yow bu fekkee am nga 30 ans nga soog di am diplôme bi ngay liggéey, kañ ngay jariñ say wéyjur, kañ ngay jariñ sa bopp? Xam nga dafa am loo xamante ni ay bureau yu climatisé defaru ko, leneen defaru ko. Da ngay wàcc sur le terrain wax ak acteurs yi, parce que mbonaata xam la ca dégg ba moom may nuur ba ca ban ba. Vraiment Mamadou Ndiaye, loolu rek pour ne citer que là, mais 10 points la yoo xamante ni da ngay xool.
Waaw, ci point yi ñu ngi ci dégg ay tracasseries yu ngeen ne da ngeen koy dund ci tali bi. Muy bàyyeekoo ci takk der yi.
Tracasserie bi moom, yow mi nga xamante ni bokkoo ci secteur transport di jël yoon yi sax yaa ngi koy gis, parce que dafa am loo xamante ni contrôle mënta ñàkk. Ñun bañuñu ko ñu contrôler, parce que force de défense et de sécurité yi ñoo yor sécurité réew mi, amuñu benn dent ak ñoom, parce que buñ tëddee ba nelaw ba yandoor ñoom la, buñ amee suñuy alal buñ ko kiyee ñoom la. Mais nag dafa am loo xamante ni dañoo bëgg un contrôle efficace. Contrôle efficace mooy lan? Ki nga xamante ni mooy monté ji ci kaw tali bi, attestation li muy oyof oyof, carnet de reçu moo ko gën a oyof. Te carnet de reçu boo ko yoree, man ma dagg, dina ma jariñ, jariñ la yow journaliste bi, jariñ borom saret bi, jariñ keneen ak keneen. Dañoo bëgg ku tooñ buur fay buur. Attestation yi lañ doyal sëkk. Dem ba ci buntu dëkk nga monté fa 5 kilomètres, ku jëm Mali nga bindal ko ab attestation, mu war a gaare oto, duggaat taxi, dem ba ci commissariat ba dagg reçu, te nga mën a def reçu bi sa poche, bu tooñee buur fay buur. Xam nga genre yooyu mu day yokk sax corruption. Ñun li ñuy laaj c'est légitime, bañuñu ku ñu contrôler, mais ki ñuy contrôler na yor amende forfaitaire boo xamante ni bu gisee benn infraction ci chauffeur bi, daggal ko amende forfaitaire mu fay dem, parce que loolu dina wàññi corruption. Mais bu fekkee yorul benn reçu, ki jëm Tamba nga jëm ba sorti génn Dakar 5 kilomètres, taxaw fa yor sa papier blanc, bindal ko, mais pour mu gaaw day yëkkati dara rek jox la. Léegi nag bu ko defee yow nga dugal ko ci corruption, nekk ci corruption, dugalaale keneen ci corruption, parce que ki koy def neexu ko, parce que amul pexe moo tax. Mais dañ ñu leen kuy montenti na yor carnet de reçu, bu taxawee ku tooñ buur fay buur, mais tooñ buur fay paate, loolu lañ bëgg mu jeex fi tàkk. Et puis perte de temps bi nga xam.
Très bien, sëñ Daouda, dinaa ñëwaat ci yow, bi nga leeralee ponk yooyu. Ma dem ci Ibrahima Dramé. Ibrahima, maa ngi jéggalu ci xaar bi. Laaj bi moo di li am am na, yéen ngeen di taxawu consommateurs yi, muy wéy jëfandikoo yi. Tey ñu bari ci ñoom xëy dund ab coono. Coono bi ñu dund tey, bu fekkonte ne am na ñu ngeen di waxal yéen en tant que ñuy xeexal consommateurs yi, ñan lay doon? Transporteurs yi xëy sóob nit ñi ci géréw, wala kilifa yi leen seetaan ba situation bi yegg fii?
Mais Mohamed Ndiaye, situation bi ñun dañ koy naxarlu, parce que tey lu ñu gis tey dafa dégg dayu. Mais loolu yëpp ci responsabilité état bi la. État bi la, parce que transporteur li déggu naa leen, ñoom lu ñu wax, dañu def benn préavis de grève 2 mois. Mais 2 mois yooyu, véritablement, si ñu ni ki gouvernement yoo xam ne day anticiper que situation bi, war na woote acteurs yi ñu toog pour ñu waxtaan ci ponk yooyu. Mais malheureusement ñoom dañu bàyyi ba situation bi dépassé leen, tey ni ñu bëgg a waxtaan ak acteurs yi. Moi je pense que lu am tey nii, situation bi responsabilité état bi la et responsabilité ministère des transports bi la. Man lu ma bëgg a wax tamit tey nii, su leen am na négociation, bëgg naa daal ñu élargir acteurs yëpp ci waxtaan bi, mooy acteurs yi, mooy ministères yi, mooy consommateurs yi, acteurs yëpp ñu toog ñu waxtaan bi, au moins Ñu xam lan la ñu war a waxtaan ci mbir bi, comme ëllëg dinañu am au moins situer responsabilité yi si leen l'état bi jëlul ay engagement. Mais tey nii lu ñuy gis en tant que consommateur, véritablement responsabilité état bi la, parce que comme tubaab li ñuy wax, gouverner c'est prévoir. Kon nag situation bi war nañu ko prévoir, war nañu ko saytu, parce que transport bi facteur de développement la, parce que lu muy indi ci économie ci réew mi dafa bare.
Mais Ibrahima, ndax situation mel nii li koy favoriser bokkul ci, parce que lii bu xewoon ci yenn réew yi, préjudice bu toll nii ñu causé ko usager yi, sûrement ay ndàmpaay ak i sanction dina ci jaadu. Mais fii bu fekkee réew yi Afrique yi la, da nga koy def, boo ca pare amoon na fi, ci lay mujj.
Waaw, loolu dëgg la, mais loolu lépp organisation bi la. Mais loolu tamit ñu interpeller gouvernement bi et au plus haut niveau chef de l'État, parce que tey nii mënuñu wax premier ministre, parce que amul premier ministre. Su ñu dépassé ci ministère des transports, c'est le chef de l'État. Parce que mooy définir politique état bi.
Doguma la, baal ma, li ma bëgg a xam moo di préjudice bu ñu causé nit ñi tey.
Waaw.
Yéen ñi taxawu consommateurs yi, ban taxawaay ngeen ci am? Parce que préjudice am na moom.
Ñu ma voilà, ñun dinañu waxtaan suñu biir. Tey ni wala suba, ñu xool ñu mën a def par rapport à cette situation là. Parce que tey nii dafa am perte, parce que am na ay élèves yoo xam ne demuñu école, am na ay travailleurs yoo xam ne demuñu seen liggéeykaay. Kon nag préjudice dafa bare bare na. Léegi ñun lu ñu mën a def daal, dañu waxtaan suñu bureau ba, ñu xool ñu mën a def pour que au moins situer responsabilité et situer responsabilité yi état bi la. État bi la, ñu xool lu ñu war a def pour au moins ëllëg situation bi ñu mu bañ a amaat.
Très bien, jërëjëf Ibrahima Dramé, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Merci.
Daouda Lo.
Fall Yaram.
Baal ma, ma jeexale ak waxtaan mi ci quelques secondes ndax waxtu wee ma xoj. Am ñaar yu ma bëggoon mu leer. Benn moo di ci sa bi ngay wax ci tubaab, dégg naa nga ne 48 heures renouvelable. Maanaam pour mu yem ci 48 heures yi, mi ngi aju ci ñi war a saafara seen problème. Dëgg la am déet?
Waaw, loolu kay mooy li wér. Fi mu toll nii kay, bal bi moom mu ngi ci camp gouvernement bi. Bu dóoree baax na, bu téyee baax
na. Leneen lu ñu bëgg mu leer it mooy da ngeen dañu jot ay xibaar ci ne ñi yore transport bi woo nañ leen am ndaje, mais yéen a demul.
Waaw, non, woo dem ndaje moom affaire bi demewul noonu. C'est-à-dire comme déposé nañ préavis 2 mois, ba dem nañ bay préparer suñu tournée, ba mu ñëw suba la tournée bi ci 20 heures ci guddi, mu ngi ñu fekk aéroport boobu, ñuy sensibiliser waa aéroport, mu envoyé ñu ay message WhatsApp.
Ku ko envoyé?
Moom ni mu doonee ay kilifa, ni mu doonee kilifa. Ñun noonu lañ doonee kilifa.
Kan moo envoyé message WhatsApp bi?
Ministère, secrétaire général xaw ma Jules Aubin Sagna, foofu la jógee. Foofu la message yi jógee.
Luñ ci wax?
Non, message WhatsApp bi, parce que man du chaque jour may connecté wu, du chaque jour may am connexion. Am déet, du chaque jour may am connexion. Te cadre bi du kenn nit, cadre bi 14 syndicat la ak ñeent, ku nekk am na secrétaire am boo xamante ni mu ngi veillé ci email am ak yëpp. Te biñ koy dugal, dañoo dem ba ci secrétaire am jox ko ko. Mais nañu envoyé ay mail rek, mais portable envoyé ci portable kenn, soxla naa leen suba. Ah, fekk ñun ñu programme ba fay suñu hôtel, fay suñu lépp, ba war a dem ba wax nit ñi ñu ñuy xaar. Mais ñu ni ko nag da ñuy bàyyi bindaat lettre, te yemuñu ci wax rek, dañoo bindaat lettre delloo ko ni ko comme dañoo préparé tournée ba war a dem suba, il est 20 heures, te nit ñaa nga ñuy xaar, bàyyil ñu dem. Bu ñu demee ba ñëw léegi, heure bu la neexee nga woo ñu waxtaan. Ñëw nañ depuis mercredi, une semaine rek gouvernement lu mu ci bëggee régler ko. Mercredi lañ ñëwoon ba mercredi tey, une semaine yàlla yëyul yàbbi ci waxu ci. Kon nag ñun moom dañuy jégalu population bi yëpp, lii du suñu du lu ñu gënal. Mais nag maanaam boo fekkee da ngaa am ministère boo xamante ni day signé, parce que accords yi ñu koy topp ay accords yoo xam depuis 2014, accords yoo xam depuis le 2 janvier passé la, yoo xamante ni moom moo ko signé, tamponné ko, mu engagé le Sénégal, engagé le gouvernement du Sénégal, respecté wu ci dara. Bii yoon nag dañ ni bépp ministère boo xamante ni plateforme bi sa am nga sa wàll ci nag wi, da nga ñëw jël sa saam. Mais du kenn mooy ñëw jëlal ñëpp saamam.
Jërëjëf, loolu leer na Daouda Lo, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Fàttali ñu doon déglu ne yaa ngi bokk ci cadre unitaire des syndicats des transports routiers du Sénégal, muy ñi sooke gerew tey bi ba amuk cooxe goog def na ko ci secteur transport bi. Gërëm it Ibrahima Dramé mi ñu àndaloon, moo jiite Union nationale des consommateurs du Sénégal. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, Barthélémy Mbissane Ngam, service digital Soxna Yacine.